Jànq yow, yow vrai jaam nga yow, xaj sax moo la gën yow.
May ma sama jàmm, doo ñëw sama kër, ici c'est chez moi, doo ñëw sama kër di ma comme ça.
Lu ma neex laay wax.
Waaw, mais
May ma jaam yow. Yow yaa gën a bon ñëpp.
Kii da ngay mbéy.
Yow kii nga may ware kii yow la nga maa kisi.
Mais xoolal, Man góor laa.
Xoolal.
J'ai le droit d'avoir quatre femmes. Dama Waaye testé waay.
Bii di si bokk. Bii di si bokk, yow doo dara. Yow doo ma la def xarit dem ndekete doo benn xarit li nga ñëw sama kër yëpp yaa ngi sàmmi sama jëkkër.
Xoolal.
Dootoo ko defati nag.
Fii moom xale bu jigéen bu fi sëy ji, ah, teyoo sa jëkkër, xale bu mel Ko gérer.
Loolu ngay wax. Yow fi mu lay xaar soriwul.
Kay.
Yow fi mu lay xaar May ma jàmm yow.
xoolal, doom dafay jeex ak ay xarit. Xarit yow génn sama kër sax amul looy wax. Ku teyul sa jëkkër nu jël ko téye ko. Waaye yow boo leen ñëwee du leen téye seen jëkkër yi ba gis xale bu mel ni man, ah, du faa pare pare fépp, ah, di tàggal sa baam mu gis ko bëgg ko, ah, tamit man daal xale yu jigéen moom ñebe tàngoor te jaru ko ma. Ok, xam nga woo sama amoore mu jël si xaalis bi waroon ñëw fii rek jox ma 50 000 nii. Man bëgg naa góor gu gaaw, góor day gaaw, waa mu lubus lii laa bëgg ci góor. Ah, allo, oui, waaw bébé, ça va? Waaw, li ma la doon wax démb, xoolal xaalis bi, xoolal ñëw na jël. Entrez, oui, pas excel. Oui, pas lu mën naa la.
Ça va?
Ci loo nekk?
Yaa ngi jàmm?
Ça va?
Ça va?
Toogal, yaa ngi si jàmm?
Xoolal, damaa wax ba sonn quoi.
Non, xoolal xaalis bi laa lay jox nii. Mais pas
Bi ma waxee kay bi ma waxee gëmee ma ko de.
Ah bon?
Waaw.
Xam nga ne loo bëgg suba ba ngoon jot nag paa. Yow dama siy dox.
Man xam naa loolu.
Ndax yow ëmplu woon ne àdduna bu daaj yow rek laa si bëgg.
Waaw, moo tax ma gën laa fonk de, bi nga ko waxee rek dama daal di jël oto daal di ñëw.
Xoolal su xanaa tey moom dangay fanaan.
Ah, tey yow daa am lu ma war a course ji quoi.
Wax ah, fanaanal nag.
Non, daa am lu ma war a course ji nii sax ci koñ bi rek moo.
Ah, garaaw, mais xaar ma jox la xaalis bi.
Waaw.
Mooy nii 100 000 la. Mais xeeb naa ko trop, xam nga bi ak
Waaw, li nga waxoon def nga ko de, li nga waxoon def nga ko de.
Mooy loolu, xam nga.
Mais yow am na surprise bu ma lay waajal indil yow.
Bon, loolu lan la paa?
Waaw. Ah, bàyyi rek, après daa la koy wax. Waaw.
Ah, loolu dina ma neex ak say surprise rek.
Waaw. Waaw.
Loolu daf may neex. Doo toog nag?
Ah, bàyyi ma jóg dem rek.
Ah, mënoon nga toog moom. Yaa ngi dem nii.
Ah, ma jóg dem instant yii xool dama pressé trop trop.
Ah. D'accord.
Ok.
Waaw, bu beneen yoon.
Ah, man de wet naa tey sama caat boobu ni may seet kër bàjjenam ba tey man dafa fexe ba ñëw. Ah, man moom jaaxle naa tey, dama wet ci kër gi sax, xam naa daal di carax moom dem na wareeti rek. Ah, seetaan télé ba free fi mu ne nii moom xamatuma sax lu may nuru yow kese ci kër. Ah, mais bu demee ba tollu fii sax daa war a am ku toog ci wetam. Caata ngi mën na dox, mën na dox, mën na xuloo ba mënumaa lijjanti sax ay mbiram moom. Man moom vraiment moom bu ñëwee moom dina lijjantiwaat kër gi moom.
Jigéen ji la Yàlla booleel mu tàbbi ci say loxo 15 at ba 20 at ba Yàlla jox leen nu njaboot nga la bul dugal jeeg di ko génne yërmande.
Maa ngi soog a agsi nii. Waaw, maa ngi àgg fii. Waaw paa, si kanam s'il te plaît, damay bañ sama yaay wax ma dara. Waaw, ok, bisous. Waaw, kër gi moom wéet na ko fii. Waa kër gi xanaa sama yaay moom si biir la nekk. Ma, ça va?
Ah, mel na bu ndaw waaye caat yow foo yëndu nag tey sa bàjjan rek ba heure yi nii?
Maa tey dama demoon sama kër bàjjan seeti ko.
Ah. Yow na ngay seeti sa bàjjan métti na yow ba boo demee sa kër bàjjan xanaa boo fa toogee tuuti xam ne sama yaay gisee na ci kër ga nga mën a dellusiwaat fii ma sama xel mi sax mën a del.
Ay maa yàgguma fa sax.
Ah, yàgg nga fa nag, xam nga ne yow bu génnee ci kër gi damay wet.
Na di.
Ah, wet na.
Ani Momo?
Moom moo de dafa tàggoo woon léegi daa seet ay xaritam.
Ani jéeg bu bon bi moom?
Sonn ca xam ba dem tàggu ma nii ne laa toog mu rombe ma nii.
Kooku moom nii la fi nekkee suñu wetul dañ koo war a fase xooli Ii, kii moom
Fase la koy def Momo. may ma da koy def kii de bala maa am jàmm ci sama kër gii. Li fay jógee.
Ii, da koy Waaw.
Maa la ko wax.
Non. Léegi jotee day toppaate léegi.
Maa Momo lan la war a mel ba mu dugg léegi nuyoowul?
Momo.
Oui.
Ah, Momo de ba muy génn kër gi melul moom.
Ah, moom de tur mu dagg rido bi sax.
Yow gis nga Momo mu jaar nii.
Dugg na léegi.
Ah, te ma ko jox xool ba xam.
Ma toogal yow yaa gën a xam ne que Momo su meree du wax.
Ah, non, naa bàyyi ma jox xool ko ba xam ne.
Ah, kon de bàyyi kon terrain bi ñu commencé ba.
Xam nga sama boy boobu.
Ah, ça va. Waaw, si xam naa ko.
Démb 50 000 laa ko laaj, waaye 100 000 la ma jox.
100 000?
Waaw.
Booy looy teg nii?
Bilaay.
Mais booy boobu xanaa da nga ko liggéey.
Ah booy, liggéey moo ko booy, dama baata ci man rek booy.
Ah, man de affaire yi jaaxal na ma quoi.
Ah, xamul ni ma mel nag booy.
Sama xol moo ma tàggu woon Ma yóbbee bile coono.
Ba fu muy jeexee ji rek leen na ma ne moomoo mi Ndiolé la jotee, ndax Ndiolé salte na, Ndiolé reew na, Ndiolé xamadi na, Ndiolé daal moom xamul boppam moom. Te gis nga kii dinaa ko lijjanti ba jëlee ko ci kër gi. Yow loolu luy sa xalaat yow?
Moom kenn bëggu ko.
Ah, gis nga kër gi may def ba dana xëy tey Ndiolé.
Moomoo da koy bàyyi kii moomoo bi mu koy takk xam naa gisu ko woon.
Doo xëy di wëndeelu ci kër nit ñi, di dox di taxawaalu, doo toog doo yàq.
Yaa ngeen may jëw, mais bii moom dama leen naa jàpp. Xamoo leen loo leen wax.
Fii yow damaa wax nga ne dem ci yow damaa bëgg nga dimbale ma.
Xamoo leen loo leen Chaque jour nii Yow moom xam naa
Yow gis nga yow da ngay war sa yaay defaru la. Yow sa yaay yaru la, jàngalu la toog, jàngalu la yàq, jàngalu la fo, jàngalu la paase.
Ba tey baax.
Daal Ndakaaru dañ ngay war di taxawaalu. Fii nag du fi nee, fii sama kër la, fii sama kër la. Yow sama kër gi ci biti ko may abal. Fii kenn bi taxawaalu du fi ne, kenn bi dëkk abal. Fii doo fi ne, fii doo fi ne, ci biti ko may abal. Yow saa boo xëyee yaa ngi war di taxawaalu ba tey nga gas sa yow di dara.
Waaw, yow lu tax mënta continuer?
Yow boo pauvre di doxaan ko pauvre, foo jëm?
Waaw, yow da ngay gën a dee rek.
Waaw, man moo pauvre mooy mu xaalis laay
Dañoo bëgg bàyyi.
Mais affaire bi si xol la, affaire bi si xol la.
Waaye fal mbëggeel la ngi am ba léegi yow.
Waaw.
Yéen am ba léegi.
Mbëggeel jeex na bàyyi.
Nekkul leen si dëkk bi.
Ñun duñ ñu mbëggeel de. xaalis lañuy wër booy.
Kii bàyyi ko rek moom Jamonoom bii mu nekk ñun weesu nañ foofu.
Si but naka war baal booy bi.
Ñu ngi lijjanti ay business ñun.
Man daal leen laa la mën a wax, booy boo ko bëggul teel koo libéré.
Waaw, baax na.
Tee bi gaa ñu dem booy.
Te ban heure moo jot sax?
Man daa am fu mu war a jaar sax.
Waaw, nga dëgg.
Moo loolu noonu nag kaa bàyyi.
Ataay moom nu mu yàggee war naa mën a neex bàyyi.
Ataay jay neex booy.
Ataay lu neex bàyyi.
Ah, kii mooy loolu, kii kay dootu fi caayin, maa ngi xel di jël affaire yi en sérieux booy.
Booy noonu tàng rek. Ataay yi
Neex na de.
Booy sa ataay ji seen neex na bàyyi.
Booy naa rek baay.
Ah, yow kay sexaw nga fi def booy xam ngay.
Baay yàq der.
Waaw, fii moo tax
Kii ma ak moom.
Yow maa ngi